Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, defe naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen remercier ci vidéo yi ngeen di topp di ko suivre, di leen demander tamit ku ci seetaan benn vidéo nga jàpp ni am na koo xam ni yaakaar nga dina ko intéressé, bul hésiter nga partager ko ko, wala ku ci yor groupe WhatsApp nga fay partage vidéo yi. Du ñàkk am na ñoo xam ne ñu ngi fa peut-être feebar wala dara te xamuñu ni vidéo yi ñi ngi ko professeur am koy def, ñu mun koo yëg, mën cee jëriñu. Professeur Ousmane Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay.
Waaw, vidéo tey nag dañuy ñëw ci eggali vidéo bi ñu doon def keroog, muy si cancer ween. Waxoon nga si yi nga xam ni mën na koo joxe ak jafe-jafe yi muy indi si yaramu doomu aadama ak yu demee noonu. Li ci ëpp solo mooy ku si ñaaw njort ci sa bopp nga dem hôpital ñu xoolal la. Loolu c'est très important. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy prévention ak solution, maanaam nit ki nga xam ni buggul am cancer ween, maanaam yan recommande lan nga koy conseil muy dundee ko. Bu ñu jógee foofu nag, ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom am na cancer ween. Léegi nag xëy na conseil mi ngi dem si cancer bu avancé la, bu avancé loolu après yaa ciy ñëw techniquement. Maanaam ndax am na ay saafara yoo xam ne fii ci réew mi la, si ay gàncax ak yu demee noonu, waa ci tradipraticien bi ngeen moom ngeen di def, voilà.
Waaw Pape, ni nga ko waxee rek, ginnaaw bi ñu nuyoo téléspectateurs yëpp ak auditeurs yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di wax ni ñi nga xamante ni xëy na am nañ cancer du sein wala ñi nga xam ne xëy na amaguñ ko, pour moytu ko aussi, nan la yéen nan la ñuy def? Ça veut dire li ci njëkk rek mooy li ñuy wax mooy alimentation, une bonne alimentation. Ça veut dire que alimentation boo xam ni c'est équilibré, comme ni ñu ko faral di waxee rek.
Lekk bu baax.
Lekk bu baax.
Sell.
Bu sell. Te loolu boo gisee ñu koy wax, Pape, dafa am ay vitamines yoo xamante ni nit ki bu koy am ci yaramam rek mën na am mu nekk ay antioxydant. Te antioxydant yooyu day protéger wu contre cancer yi. Su ko defee yow maanaam daal am nga say, maanaam tey li ma ko mën a expliquer, bu dee pays bu war a dem guerre wala pays bu demagul guerre, toujours nay jël soldaaram teg ci ay frontière am, toog di xaar. Donc loolu la. Donc bu ko defee nag yow bu fekkee am nga garde yu doy, mën naa kenn du la ñemee attaqué.
Bien sûr.
Bien sûr, noonu lay demee. Donc américains yi, gis nga fi mu ne kenn ñëw leen attaqué, donte mën nga leen a ëpp arme sax, mais da ngay yaakaar ni xajuñ ci sa kaw.
Waaw waaw.
Noonu lay demee. Léegi bu ko defee nag mooy loolu, li ci jiitu kon mooy une bonne alimentation équilibrée surtout. Nga xamante ni tey fruits yi ñu doon waxtaanee ak gàncax yooyu ñu lay wax ni day am antioxydant, day am ay vitamine C ba yu demee noonu, nga di ko faral di lekk avant ngay feebar. Donc yooyu da ciy bokk. Donc di def ay activité physique, parce que yëngu dafa baax ci doomu aadama. Nit ki moom bu yënguwul rek, feebar yu bari mën na koy gaaw a gàllankoor. Donc activité physique, di dox, wala bu fekkee mënoo daw sax, di def sport yooyu, mais ngay dox lu bari, marche wala di liggéey ak yu demee noonu. Yooyu daal mooy activité physique, au moins 30 minutes par jour boobu le minimum. Soo ko mënul, bu fekkee mënoo ko ba mënoo ko, loolu mu gàtt gàtt sax ay 15 minutes, mais bañ a toog noonu rek. Donc tamit loolu tamit dañ koy recommander. Donc di jël ay vitamines, surtout vitamine C ak vitamine D. Donc yooyu tamit bokk na ci yi nga xamante ni en général ki amagul cancer mën na koy def. Ak li ñu waxoon ci première vidéo bi, mooy éviter yenn kii, mooy pilule yi nga xam waxoon nañ dañ koy jël ak nàmpal yeeg yooyu ñu waxoon la, facteur de risque yooyu ñu la waxoon ci première vidéo bi ni la mën na ko indi, nga moytu yooyu.
Lépp luy tax nit ku du am doom daal.
Waaw.
Jigéen gi moytu ko.
Moytu ko. Donc yooyu mën na nekk facteur de risque. Donc nit ki mën na moytu yooyu. Bu ñu amee doom tamit, ñu koy nàmpal normal ba mu war a fer, ñu feral ko ak yu demee noonu. Donc yooyu en général mooy yi nga xamante ni ki amagul cancer mën na ko def.
Amuy suuraale daal.
Waaw. Léegi nag ki nga xam ne dafa am cancer ba pare moom, mu dal ko, moom it ginnaaw ba mu defee yii ñu wax ba pare, moom it mën nay def noonu, am alimentation bu baax, changer alimentation. Donc kooku moom da koy changer carrément. Léegi nag di lekk surtout crudité, maanaam légumes yi nga xamante ni ñorul, mu commencé di ko jël. Ki nga xam dafa amee cancer laa wax de, di ko jël. Parfois mu changer environnement aussi, da ciy baax. Di éviter lu mel ni sucre moom. Ki amee cancer moom na wàññi suukar wala mu bàyyi ko, parce que suukar waxoon nañ ni day développer les cellules cancéreuses, da koy màggal. Suukar bi da koy Da leen may doole.
Da leen may doole.
Te waxoon nañu cellules cancéreuses yi fekk mi ngi multiplier wu di dem, muy gën di tas ci yaram bi. Kon sucre boobu ñi amee cancer mën nañ koy moytu. Ak meew toujours wax nañ ko.
Meew baaxul ci ñi am cancer, surtout meewu nag ak yu demee noonu. Gis nga nag ni muy gaaw a màggee bu nàmpee, noonu lay de gaaw a développé feebar yi. Donc tamit li olof di wax rek, xaw ma yaa ko doon wax, dafa naan nit rek mooy faj, mooy nit rek mooy fer di nàmpaat.
Continuer di naan meew.
Di naan meew, waaw. Mais am bàyyi ma yëpp boo xoolee bu ñu feree dootuñu naan meew. Loolu nag war na nekk jàngat.
Benn médecin français la déggoon wax ko, benn professeur bu nekk
Waaw kay, kon mi ngi noonu, waaw kay, mi ngi noonu. Donc éviter les graisses, graisse animales yi, les animaux, seen graisse yi mooy graisse, di ko wàññi wala di ko bàyyi.
Yàpp bu bari graisse quoi.
Yàpp bu bari graisse, donc di ko wàññi wala di ko bàyyi baax na ci ñoom. Ak ay huile, yenn huile yu niin kii tamit.
Lekk gu niin.
Niin ba Xeet yooyu tamit bu ko mënee bàyyi mu bàyyi ko.
Beurre yeeg xeet boobu.
Di jël ay vitamines, am ay vitamine C, ay vitamine D, bu ko mënee di jël baax na. Éviter xorom bu bari.
Xorom.
Xorom ak lu mel ni café, mu ci jël tuuti rek café mu koy wàññi. Donc parce que yooyu tamit baaxul ci ñoom. Yàpp wi aussi mu wàññi ko. Bu fekkee da ko daan jël tamit mu wàññi ko bu baax a baax. Surtout yàpp yi nga xamante ni genre charcuterie la ak yu demee noonu. Yooyu moom bu ko mënee bàyyi na ko bàyyi carrément. Maximum lu mu waxoon sànq ci wàllu légume, lu mu ci mën a lekk la maximum na ko jël.
Di ko lekk.
Waaw, di ko lekk. Te nag na nekk légumes yoo xam ni crudité la, ñorul, kenn togg ko. Waxuñu légumes yi ñu togg ci añ bi ba pare, mais légumes yoo xam ne kenn togg ko, da ngay xolli rek, raxas xolli, lekk. Lu ci mën a lekk lu mu gën a bari gën a baax. Donc bu ko defee yooyu moom la ki nga xamante ni am na cancer, moom yooyu lay jéem a def. Boole nag di ci ay jus, jus de fruits tamit, jus de fruits frais nga xamante ni du nekk fruits yu xaw a yàgg, mais des jus frais, mu di ko jël, di jël ay vitamines, di naan ndox mu bari aussi, surtout avant muy ndékki, de préférence.
Bu xëyee.
Bu xëyee.
Bala moo lekk.
Bala moo lekk, naan ndox mu bari chaque jour. Ba pare ci journée bi aussi muy naanaat ndox mu bari, mais bala bu xëyee daal, bala muy lekk dara, naan ndox mu bari tamit baax na ci. Donc yooyu en général mooy yi nga xamante ni moom gis nañu daal moom prévention yi nit ki mën na koy def. Nga xam Jafewul, waaw.
Waaw, jafewul. Waaw, farlu rek la laaj.
Farlu, waa kay, mu noonu. Donc farlu la. Léegi beneen bi nag mooy ci wàllu gàncax gi peut-être.
Waaw, faj gi, waaw.
Faj gi. Léegi faj gi moom bon yombul, cancer toujours comme ni ma ko waxee, yombul faj, parce que daanaa réewu tubaab yi pour ñu faj la sax yombul defe naa.
Non, foofu moom fajaguñu.
Waaw.
Ne dañuy traité rek.
Dañuy traité noonu rek.
Voilà.
Waaw, parce que man am naa ci ay clients yu bëri, xam naa la fa nekk, muy États-Unis, muy France, muy yu demee noonu ci wàllu cancer, xam naa lu fa nekk. Am na ñoo xam dañuy dem ba bëgg a abandonné fay bi, faju bi, te mu nekk feebar boo xam dafa cher, surtout fii Sénégal moom. Man ñi ma fi jote dajal bokk ay millions la ñuy fay.
Waaw, ka faj bu seer la moom cancer.
Waaw.
Waaw.
Donc ay millions, ay 20 nangam, 10 nangam, 15 wala yu demee noonu ci millions.
Ñu bari su nga ba leen dalee dañuy dem à l'étranger, dafa jéem a tànn seen chance. Te des fois li sax duñu wér.
Duñu wér, waaw.
Comme dina dagg billet dem fa dal si ay kii, fay hébergement yëpp, def fa ay weer wala yu demee noonu, wala di jaabante. Di jaabante toujours, da ngay gis ni dañuy mujj Parce que cancer bi gagné na leen.
Dañuy mujj kii rek. Gagné leen.
Kon dafa mel ni ñoom tubaab yi tanewuñ ci waa fii.
Tanewuñ leen fi de. Fii sax est-ce que fii tanewuñ sax? C'est que ñu dañoo am complexe tubaab yi rek.
Voilà, loolu la. Loolu la Cancer moom tubaab yi tanewuñ ci.
de. Complexe tubaab yi rek. Benn waaye daf ko wax Pape, dañuy xaw ma yaa ko doon, xaw ma am na ku ma ko doon wax, defe naa man, mais je me rappelle daal. Am na ku ma ci doon waxtaanal muy wax lu mel noonu. Ma ne boo xoolee ñu bëri ba ci sunu sëriñ si, ba ci sunu homme d'état yi, ku ci jaaxle ngay dem Europe fayu.
Waaw.
Te nee na da ngay dagg billet dem fay fa xaalis bu bëri ba pare, boo moytuwul ci kees ngay ñëwaat.
Waaw, moom naa ko doon wax.
Yaa ko doon wax defe naa. Waa gis nga.
Soit France wala Maroc.
Waaw.
Maroc gii nga xam ni seen étudiants yi fii la ñuy jàngee Dakar.
Te lu ci bëri da nga fay yàq xaalis, ci kees lañ lay defaat ñu nga ñëwaat rek.
gars yi dem dafa Voilà.
Mais nag xëy na tamit doo leen.
Waaw, nit bu feebaree ñaare xel mi moo koy jox ni Ko fii xelam jox ko rek lay bëgg a dem.
moo koy jox. Lay bëgg a dem, waaw. Maanaam wàllu kii la quoi, gëm-gëm la rek.
Gëm-gëm la.
Waaw, ak it def sa àq, def sabablu daal. Nit ki moom bu feebaree na sabablu, fu mu yaakaar ni dafa wéree rek dafay dem. Mais nag dafa am loo xam ne ci loxo Yàlla la nekk. Muy wér gi moom ci loxo Yàlla la nekk.
Waaw, loolu la de.
Muy États-Unis, muy Espagne ak foofu mënti dem.
Voilà.
Ci Yàlla na mul wér, kenn mënu ci dara.
Bu dee médecin fii daal ñoo la xool ba gis ni yow li la war a faj matériel yi amul fii Sénégal, ñoom ñu wax recommandé la nga dem à l'extérieur, Loolu moom xayrul.
Mën nga dem.
Mais bu dee recommandé wuñ la, yow nag yaa décidé demal sa bopp.
Décider am sa xaalis rek.
Loolu léeg-léeg mu nekk erreur, parce que léeg-léeg lañ lay defal foofu mu am fii te doo ko xam.
Waaw. Doo ko xam, waaw.
Voilà.
Non, man je me suis dit que ni sax Pape, c'est-à-dire que tey suñu sëriñ si, c'est-à-dire bu ma nee wax ñoom ñoo ci ëpp quoi, ak suñu homme d'état yi nga xam ne xëy na ñoom la Yàlla may wërsëg.
Ah, gouvernement bi kay ku faju dem, ku feebar dem France.
Waa kay, léegi nag ñoom ñi am wërsëg tey mënoon nañu ubbi benn cabinet boo xam ne wala benn hôpital boo xamante ni tey ñun la ñuy yóbboo ci xaalis di ko fajoo Europe, ñu fajoo ko fii. Defar hôpital bu baax a baax boo xam ne tey donte borom barke yi ñoo fay dem sax baax na au moins.
Waaw. Waaw, ku am xaalis sax moo fay fajoo, mais baax na.
Waaw, sax mais baax na parce que lépp.
Mus nga ko wax, mus nga ko wax ci benn vidéo.
Waaw, te mu ngi noonu, parce que dina permettre sax xaalis bi demaat fële resté waat fii. Mais dañ fay
Même bu doon benn la, bu ñu amul moyen wu hôpital yëpp ñu def leen bañ mel ni hôpital yi nekk France, ñu def benn hôpital boo xam ni maanaam dernier cri lay nekk.
non, benn rek, benn. Waaw, benn rek boo xam ne ku amul ay millions doo fa dugg. Waaw kay, nga xam ku amul ay millions doo fa dugg sax tam mën a faj sax la ñuy demee Europe ak yooyu, ñu dugal ko fii.
Voilà. Voilà. Dëgg la.
Mais ba ci école yi, ah, école yi noonu la ñu war a def mu ñu daal suñu lépp de.
Dëkk tubaab bi am na fa, dëkk tubaab am na clinique yoo xam ni ku amul xaalis doo faju.
Waaw. Waa kay, mi ngi noonu.
Fii itam am na clinique sax fii yoo xam ni peut-être des fois mel équipé wuñ ko diñ ko war a équipé, mais ku amul xaalis doo faju.
Du fa faju.
Parce que boo fa nekkee une semaine rek, boo matul nga fay ay 400 000 wala 1 million. Clinique fii du ma doon tur bi quoi, mais clinique bi ne boo paasee daan teg rek, su ma waxee foofu di nga ko xam, jëm si géej gi.
Waaw, léegi nag am na. Effectivement, waaw.
Clinique boobu ku amul xaalis doo fa dugg.
Géej nga, mi ngi noonu. Waaw.
Te pourtant équipé wuñ ko comme c'est extraordinaire.
Équipe léegi nag buñ jëloon, man bi may wax mooy buñ équipé carrément, état def ci ay millions wala ay milliards, comprendre te wóor na ni tey képp ku mënti feebar ci Sénégal moom dootoo dem foofu ngay dem di fa fajoo, donte da nga fay fay ay millions, parce que am na ñoo xam ne am nañ ko.
Non, voilà, équipé wuñ ko. Di nga wér, di nga fa fajoo.
Tax te xaalis boobu li ñu fa nar a faj ay Europe desewaat fii sax dina tane, jar na ko.
Jar na ko, jar na ko,
Donc yooyu état loolu mën na ko.
jar na ko.
Waaw.
Clinique yu si bëri daal dañ la beral sa néegu bopp, defal la salalu bopp, sa télé.
Waaw, yooyu rek a fa nekk da nga naan.
Loolu lañuy dalale sa xel, télé lañ la fay defal. Bu ko defee fayee ko la ay millions.
Waaw, faj gi nekk
Mais faj gi moom amu ci benn clinique fii ci Dakar bu la mën a defal soin boo xam ne mënoo koo am ci hôpital yi.
ci hôpital yi, waaw.
Mënul nekk, amul loolu. Dañuy obligé sax ñoom clinique yi di jëli ñi nekk ci hôpital yi.
Ci hôpital yi, waaw, ñoo fi ñëwaat.
En général Dantec ñu bëri ñu fa nekk, gars yi dañ leen di jël si bu ñu amee, bu ñu jaaxlee, ñu ñëw defaral leen loolu, ñu fay leen.
Waaw. Ñu fay, waaw.
Clinique yu mag yi fii, li may wax, ku ñu xam clinique yi xam nañ li may wax.
Ok.
Kon léegi clinique yooyu, kon li ñuy taxé nit ñi, gouvernement bi moo da ko war a réguler.
Waaw, effectivement.
Xaalis yu seer yi ñuy fayeeku di jaay ni clinique luxe lañ, te buñ jaaxlee ñi nekk hôpital la ñuy woo ñëw defal leen opération yooyu.
Defal leen kii, effectivement, nangu ko effectivement, waaw.
Loolu xel nangu ko quand même. Finalement nekkatul pour faj, mais pour business la.
Business.
Te kenn du business ci wér-gu-yaram doomu aadama yi.
Effectivement.
Mais malheureusement santé dañ ciy business.
Business, effectivement.
Léegi ba mu nekkee business rek la wér jafe.
Jafe, waaw.
Waaw, parce que feebar yi léegi gars yi bu wéree daa mel du leen arrangé. Ñi préféré di la jaay ay garab di la calmer, ngay jënd ay garab di la calmer 5 at, 10 at ngay soog a dee, moo gën a rentable que ñu faj la léegi nga wér léegi.
Waaw, annuellement. Faj la benn yoon nga pare ci, effectivement, waaw.
Loolu lay nuru daal. Waxuma nag di loolu la ñuy def, ndax ci vidéo lañ koy wax te day tas fépp, mais loolu lay nuru. Kon professeur yow.
D'accord, léegi bu ko defee Pape, mu nekk feebar boo xam ne dafa naqaree faj.
Waaw.
Bon, ñun nag Yàlla am na lum ñu ci maye as tuut loo xamante ni xëy na dinañ ko faj ci alxuraan, mais toujours li may wax nit ki rek, duñu assuré kenn parce que ñaan la te Yàlla la ñuy ñaan. Kon nag mënuñoo wax ni kenn da ngay wér wala doo wér.
Dëgg la,
Yenn saa ñu faj ci nit mu wér, yenn saa ñu faj ci nit du wér. Il faut tamit ñu wax dëgg gi quoi.
dëgg la.
Waaw, yenn saa ñu faj ci nit mu wér. Am nañ ci ay clients yoo xam ne fi mu ne ba nii may wax yow wér nañ, mën naa la jox seen numéro téléphone. Mais am na ci ñoo xam ne xamuñ, mënuñu ci dara, jox nañ leen garab ba sonn te wéruñu. Loolu nag da nga xam ne mbiru Yàlla la tamit, il faut ñu nangu quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xëy na Yàlla moo nangu dagalul ci ñoom wér, wala boog dogalu ko ñu jaarale ko ci ñun.
Dëgg la.
Loolu tamit faj loolu la. Bu ko defee tamit kii am cancer, Pape, mën na jël yenn garab yi, lu mel ni thé vert. Thé vert baax na ci cancer. Lu mel ni jus de grenade baax na ci parce que bëri na oxydant. Lu mel ni gingembre aussi di ko naan jinjeer, jinjeer di ko jël baax na.
Jinjeer.
Lu mel ni artémisia, waxoon nañ garab bu baaxee ngi noonu Pape, bu mën a faj lu baree bari bari.
Artémisia. Moom mos nañ cee def vidéo.
Non, defuñu ci vidéo, mosuñu def vidéo.
Kooku semaine prochaine war nañ cee def vidéo. Man kooku daa tëb sama xel mi ne artémisia.
Artémisia annua. Donc artémisia, c'est que nag dafa loo xam ne noo koy waxee ci olof mooy tax nit ñi duñu mën comprendre.
Ah, mais noonu lañ ko tuddee, artémisia la tudd. Waxee ko noonu rek.
Artémisia rek, waaw, waaw, ku bëgg di ko xam, ñu bëri dañ ko xam, di ko xam, waaw.
Mais bu ñu wanee garab gi nit ñi peut-être ku mu am zone bi nga dëkk di nga ko xam.
Wala ñu wax leen fi muy jaayee, ñu koy jaayee ak yooyu rek.
Waaw.
Ñu donc artémisia bu di wax kinkeliba aussi jege nañu, mais waxoon naa fi ni am na médecin bu doon ku koy naan doo am cancer, mais ak niñ koy naanee ni ma waxoon ci vidéo ñu xoolaat.
Waaw, di nga ko répété waat kay moom boo limee pare nga wax nag yi nga wax yëpp nga xam ni ñu koy jëlee.
Waaw, non, ni kinkeliba bi ni ñu koy jël mooy li ma waxoon buñ ko toog.
Ah non, eggale lim bi, eggale bu ma la bu tax gars yi ne professeur doon lim ma yàqal ko lim bi, eggale lim bi boo paree nga wax nañ koy jëlee.
Non, non, lim li, waaw, moo tax yow kay, non, yow kay li nga def baax na parce que yaa ngi tax ma gën ci insister.
Donc kénkeliba bi niñ koy defee mooy toujours da ngay tàngal ndox rek, infusion. Tàngal ndox, sotti ci xob yi, bàyyi ba mu sedd nga naan. Day verte ndox mi boo koy naan. Mais ndox mi fekk mi ngi marron wala muy xonq noonu, ndox ngay naan, mais naanoo garab.
Doo ko togg.
Ah.
Doo ko togg.
Doo ko togg, waaw, toujours loolu la ñuy wax. Donc boobu ba ci bëggee di am résultat, donc da ngay tàngal ndox mi rek di ko naan, léegi nga gis résultat yi. Et solom moom benn, maa ngi koy nuyu, sama benn patient boo doon faj États-Unis. Xanaa waxoon naa ko fi, moom ma ko wax sax moom.
Waaw.
Ni ma day yokk globule blanc yi ci ñi amee cancer. Ma dee ko digal sa patient yi, waaw. Noonu la ko doon traité. Donc solom di ko jël baax na, day yokk globule blanc yi rek ci lu gaaw sax.
Te solom yomb na.
Te solom yomb na. Donc di ko màcc lu bari, moom moo ma ko expliqué woon te vraiment.
Ku ci bëgg lu bëri rek demal syndicat bu Pikine.
Waa kay.
Di nga fa fekk ñu teg fa ay dàmba yu bari.
Dàmba yu bari solom, te day yokk globule blanc yi bu baax a baax. Te chimio bi xam nga ni day rek kii globule blanc yi. Donc boo defee yooyu en général, Pape, mooy garab yi nga xamante ni ñi amee cancer mën nañ koy jël, ak mbante fleur bi. Fleur bu mbante maare. Soo ko amee tamit baax na. Def ko infusion moom it di ko naan. Mooy tóortóor bi daal.
Tóortóor.
Pour nit ñi mën a comprendre. Donc yooyu tamit baax na ci cancer.
Baax na ci cancer. Jinjeer bi nu ñu koy jëlee moom?
Jinjeer bi jus rek.
Jus jinjeer.
Jus bu oyof nga koy def di ko naan.
D'accord.
Lay demee.
Kon loolu yaakaar naa leer na.
Jafe.
Am na beneen bon moom nga njëkk wax boobu, bëggoon naa xam tam nu ñu koy jëlee.
Thé vert.
Thé vert.
Thé, ataaya.
Waaw.
Waaw, mooy ataaya, mooy li ñu waxoon.
Comme ataaya bi ñuy naan ci kër yi wala am na beneen façon bu ñu koy defee?
Noonu ni ñu koy defee rek mooy ni ñu ko naanee ci kër yi baaxul. Xam nga tee defoon nañ ci ataaya.
Waaw, moo tax Moo tax may leeral.
Toujours boo ko toggee rek. Boo ko toggee moom baaxul.
Moo ne tee rek ah kon ataaya day baax ci cancer.
Waaw, non, ataaya ji moo Ataaya ji moo baax, mais ni ñu koy toggee ñun baaxul.
Jàpp ataayam di naan rek. Waaw, nuñ koy defee léegi.
Ñun Ñun Sénégal moom ni ñuy suñuy togg dara baaxu ci. Bon, pour gàttal.
C'est ça la réalité.
Ñun à Sénégal suñuy togg dara baaxu ci.
La triste réalité.
Triste réalité. Démb maa ngi gis benn paa muy joxe ci net bi, ci lan, Facebook. Muy wax ataaya ni muy faje biir bi métti.
Ataaya.
Waaw.
Ndeysaan.
Ataaya warga quoi.
Waaw, warga, waaw.
Gis nga, da nga koy jël rek xooj ko, jox ko muy naan. Doo ko togg.
D'accord, xobi warga.
Waaw, warga 8000 bi sax la doon wax, 8000 bi.
Ah, mooy bu dijj bi.
Mooy bu dijj bi. 8000 bi ngay jël rek, nga ne biir noonu la ci gaawee, biir bi métti. Nga koy xooj, bàyyi ko, wala nga dëbb ko mu def sunguf, mu def ko ci ndox di ko naan, doo ko togg. Donc gis nga kon noonu lay demee.
Moo tax di wax warga sax bañ a wax ataaya moo gën, je crois.
Waaw, warga, waaw.
Su ma nee ataaya kon da ngay jàpp comme ñun ni ñu koy C'est différent quoi.
Ni ñu koy naanee, waaw, warga bi. Waaw, warga bi mooy faj.
Waaw.
Mais du ataaya bi ni ñu koy defee ñun.
D'accord.
Léegi bu ko defee tamit moom noonu nga koy utiliser, soit da ngay tàngal ndox rek, sotti ci kaw warga bi, bàyyi ko mu sedd ngay naan, jërul suukar, jërul def dara.
Loolu leer Kay détail boobu laa bëggoon nga leeral.
Noonu lay demee. Boo ko bëggee faj, waaw, mais boo ko jëlee nag togg ko ci ba mu ñor, nga suukar ci kaw taal beeg yooyu moom, comme ni ñu koy naanee, ah, loolu moom.
Waaw, loolu ataaya la.
Ataaya la, jërëjëf.
D'accord, loolu kon leer na yaakaar naa. Bu fekkee am na loo ci bëgg a tëjee, ñu tëj tàggoo ñi ñuy siiwal. Naa ba beneen vidéo bi ñëw, incha Allah.
Waaw, li ñu koy tëjee, Pape, mooy li ñu waxoon ci fin wu première vidéo bi rek. Maanaam toujours ki amee feebar na dem faju te mu bañ koo sàggane ba mu nekk étape avancée. Étape avancée moom, feebar bu fa egg moom du neex a faj. Dama koy faral di wax, dama naan tradipraticiens yi ndekete jàmbaar lañ. Yenn saa yi nag gaañ sànni leen kii trac, mais ngay gis ni ñoom ñi leen di sànni xeer nekkuñu ci terrain moo comprendre ñu.
Comme médecin yi rek tamit.
Waaw, médecin sax dañu sànni xeer, mais xam nga ñun tradipraticien lan moo ñu sonal, Pape?
Yéen tam noonu.
Lan wax, nit day faju, day feebar, dem hôpital ba sonn, exemple, jeexal xaalis, yàgg fa, feebar bi chronique, mu doog a ñëw ci yow. Léegi bu ñëw ci yow da lay jooytu: benn, amul financièrement, yorut fa xaalis; deuxièmement, feebar bi gañe na ko. En général jaaxle ko indi. Léegi nag kooku bés boo ko fajee, yow xamal ne jàmbaar nga, parce que feebar bi dafa chronique ci moom.
C'est vrai, c'est vrai.
Daanaka da ngay gis koo xam ne man maa ngi doon am benn patient boo xam ne 2019 ba léegi mu ngi faju.
Majorité bi ci tradipraticien la ñu mujjee.
Waaw, ñu ci Waaw.
Dañ njëkk hôpital. Mu ñëw mujjee si yéen.
Ñu mujj ñun.
Voilà.
Donte contraire bi dina am sax, am na ñuy njëkk fii ba sonn tamit da ko dem hôpital. Fekk Waaw, mais majorité moom suñu ñëw ci ñun day fekk jeexal nañ xaalis, day fekk faju nañ bay bëgg a dee.
Waaw, moo tax ma ne majorité bi.
Man am naa koo xam ne bi ma koy fi mu ne nii maa ngi koy doon faj temps yële, dem na ba retraité, doog a ñëw ci médecine moderne.
Waaw, mais tamit est-ce que nekkul loolu, est-ce que nit ñi tam loolu kenn dinañ si mën a yedd? Parce que tamit xam nga nit bu feebaree xelam day dal si damay dem hôpital. Su ma nee hôpital bu tëlee, ma xam ne kon du feebaru médecine moderne mënu ko faj.
Hôpital, waaw. Médecine moderne, effectivement.
Ma soog a dem nag ci ñuy def beneen médecine alternative.
Ñuy faj.
Loolu xëy na loolu idée boobu la ci perception bi la nit ñi dem daal.
Idée boobu waaw. Non, man sax loolu dama ko recommandé ku feebar moom dama la wax demal hôpital nga xam li lay dal.
Voilà. Voilà, waaw.
Soo xamee li lay dal nag moom nga choisir fajoo fële wala fajoo fii.
Voilà.
Mais moom foog nga dem hôpital xam li la dal. Mais nag dem hôpital xam li la dal, nga nekk fa 5 ans, 6 ans, 7 ans faju mënoo wér. Nga doog a ñëwaat fii.
Waaw, loolu dafa yàgg nag, dafa yàgg.
Te boo ñëwee fii da ngay bëgg ñu jox la garab tey mu wér tey wala mu wér une semaine.
Nga wér tey.
Tamit loolu mën na rek.
C'est vrai.
C'est-à-dire li tax ñuy ŋàññi tradipraticiens yëpp loolu la.
Dëgg la, loolu mënul nekk.
Démb maa ngi am benn marocain bu ma jox benn xaritam. Mu ni doo koy jaay garabu impuissance. Nee na pendant 5 ans mu nga koy jaay. Après sax bi mu paree la ko marocain bi nii non, ëpp na 5 ans, 7 ans. Mu nga koy jaay te moom mi ngi jënd. Léegi mu recommandé ko man. Mais bu doon Sénégal.
5 ans mi ngi koy jënd.
Waaw.
Kon mi ngi ciy gis ay résultats.
Waaw.
5 ans moom kenn du ko jënd loo xam ne gisoo si résultat 5 ans, 7 ans.
Sept, waaw.
Xëy na dafa bëgg bu naanee benn yoon jaare fa wér, te xëy naa buy naanee maanaam mu dox, bu bàyyee du dox bu jëndaat.
Waaw kay, waaw, noonu lay def bu yaa di noonu lay def, waaw.
Ok.
Mais problème bi mooy li mu bëgg a wax foofu mooy bu doon sénégalais du fa xaar 5 ans wala 7 ans.
Waaw, non, waaw, c'est vrai.
Foofu laa
Bu naanee mu dox, mu toog ba yàgg doxatul, mu ne waa ji xamul dara.
Waaw kay, foofu laa comprendre. Sénégalais moom benn ga non, man parfois damay jaaxle Pape, nit day jël garab benn paquet bëgg mu faj la benn paquet.
Waaw.
Loolu day benn paquet fajul kenn.
Waaw, mais nit ñi tamit. Waaw, non, c'est vrai.
Benn paquet moom fajul kenn.
Mais nag toujours loolu comme yaakaar naa national da nga koy leeral nit ñi si kii quoi.
Non, da ngay wax ba sonn. Parfois da ngay expliquer.
Expliquer parce que ba pare tamit ngay insister ci garab yi ni ngi leen ko waxee ci koy jëlee noonu. Dafa am ñoo xam ne boo leen xasee wax garab bu ñu ñibbee seen kër yi niñ seen xel dal lañ leen koy jëlee, te du noonu. Garab ki la ko defaral ni mu la wax nga jëlee ko noonu nga ko war a jëlee.
Non, Sénégal Pape dafa naqaree, dafa doy waar.
Voilà. Loolu la. Te tam seen milieu bi tamit xaw ma nan ngeen di def ba gouvernement bi organiser ko. Il faut ngeen yëngal na comme ni ñëpp di yëngale pour ñu organiser leen quoi. Comme mënu leen organiser seen bopp tamit, il faut ñu am ko leen organiser.
Non, ñoo ngi ci de.
Ministère de la santé bi nga xam ne mooy seen tutelle. Kuy faj ci réew mi rek, ministère de la santé mooy sa tutelle. Ñoom yéen war ngeen a fexe ñoom ñu organiser faj bi, mañ xam kan mooy kan, kenn ku ne ñu nga faj maladie yi nga mën a faj ba muy wér, ngay spécialisé wu ci loolu, am cabinet bu fixe comme ni ngeen def yéen ñi, am cabinet fixe, nit ñi di la fa fekk, nga am autorisation, am lépp, ñu xam ne feebar yi nga xam ne yow ministère de la santé wóor leen daf am nga ci preuve da nga koy faj, feebar yooyu doom nga yem ci. Ñu xam ne ñiy def médecine alternative traditionnelle wala boog tradipraticien yëpp dañuy am ay local fixe, ñu xam leen. Keneen ku ñu gis ngay publicité si internet, kenn xam foo nekk, amoo autorisation, amoo dara, ñu dem wëri la jàpp la.
D'accord.
Loolooy yoon.
Loolu yoon.
Parce que dañoo bàyyi internet bi rek, maanaam man mii sax su ma neexoon tey ma seetaan say vidéo yow professeur, ginnaaw suba xam nga am na yu bëri yoo wax di koy faj, ma dem uti yëpp, ginnaaw suba ma def samay vidéo, def ci réseaux sociaux yi, sol sama ngandum grand bu toog ci ngandum fauteuil ne damay faj.
Waaw. Grand nekk fajkat bari na ci sax effectivement.
Gars yi bu ñëwee li nga wax laa seetaan di ko jël di leen jox.
Jox.
Te man affaire médecine jànguma ko, xawma ci dara, mais damaa seetaan say vidéo rek di uti xob yi ñëw di defar.
Xob yi
Xam loolu doo fajkat, xam nga boobaa business laay def.
Business, waaw, effectivement.
Genn wàll gi nekk ci internet bi wax ñëpp dañuy business ci affaire yi.
Business.
Mais tarbiyewuñ ko, jànguñu ko, xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Boo leen laajoon garab gi non scientifique bi duñ la ko wax. Nga laaj leen dose yi duñ la ko wax. Nga laaj leen maanaam lan moo si nekk maanaam ci wàllum garab gi ci biir ci ay ferñeent, principe actif yeeg dara xamuñu ci loolu.
Principe actif.
Ñoom mën a ci yem.
Dina gaañe, dina gaañe wala du gaañe.
Fit bu dëgër lañ am.
Waaw.
Xamuñu garab gi toxique la, xamuñu toxiqueul, seen yoon newu si, dañul xaalis. Loolu nag yéen ñi nga xam ne ay professionnel ngeen si, bu ngeen toogee di seetaan du mës a faju, amul kenn kuy toog nit ñi di la xeexal sa xeex, yéen a ko war a xeexal.
Non. Non pas loolu yàgg nañ ci, mais c'est l'état.
Voilà.
Xam naa loolu dinañ ci def benn vidéo spéciale.
Da ngeen di bañ a découragé. Ah.
Non, dinañ ci def vidéo spéciale même bu jëree semaine prochaine sax pour wala ni fi ñu déparé woon ak état bi ba mu form ba état bi formé fédération des tradipraticiens.
Waaw.
État bi formé nañ ko ak ministère de la santé ak ministre de l'intérieur. Hôtel. Jàppatuma année bi, mais def nañ fi ñaari président, folleeku na fi Ablaye kii Ndaw moo njëkk a nekk président bi, jóge fi, président Gawsu nekk fi, jóge fi ba Ablaye Ndir.
Gawsu, ah Gawsu la xamoon naa ko.
Gawsu nekkoon na fi président, jóge fi ba temps yi président kii moo ko remplacé, Ablaye Ndir gaañu na, Yàlla ko Yàlla yërëm, même pas ko fel mu gaañu.
Gawsu. Amiin.
Donc waaye te amul benn suivi. Am nañ division au niveau du ministère de la santé, division de la médecine traditionnelle ma nga fa. Donc yooyu yëpp mi ngi fi. Kii bi loi bi voté, yóbbu nañ ko assemblée pour ñu voté ko. Mooy li ngay wax ni, mais ba léegi bon, il faut ñu dire la vérité, defe naa ordre des médecins moo ci tëj tànkam ba léegi.
Voté wuñ ko. Ordre des médecins buñ ci tegee seen tànk jàllul, parce que yéen tamit da ngeen a toog jàll, ngeen toog da ngeen toog ne seet yàlla.
Jàll dégg nga, mu nekkaat noonu.
Ah voilà.
Donc mu nekkaat beneen problème. Donc ça fait des années ñi ngi ci loi bi dem na ba assemblée voté ko moo des.
Mais loolu te xamul nañu bu dee Afrique te OMS moo leen wax ñu voté ko. Mais Afrique pays yu bëri am nañ ko reconnaître seen médecine traditionnelle. Ba ci am na ci pays yoo xam ne bala nga dem médecine traditionnelle day nekk ci biir hôpital bi. Su ko defee yow da nga dugg biir hôpital bi, ñun la médecine traditionnelle nga bëgg wala médecine moderne nga bëgg a fajoo.
Yow kay xaaral moon la kay pour dëggal li ngay wax lii nii.
Comprendre? Waaw.
Téyel mun na génnaale ci vidéo bi.
Waaw.
Garab gi Inde lañ ko defaree. Médecine traditionnelle la.
Ok, la médecine traditionnelle, waaw.
Day faj ay sëqët lay faj ak yooyu.
Te pourtant lii Pape
Lem lañ ci def, lañ ci def ak yeneen affaire nii, jarul ma koy citer, mais Inde lañ ko defaree, médecine traditionnelle la lii.
yeneen affaire yi effectivement traditionnelle te pour ba mu rafet effectivement.
Ñu def ko ba mu ne ba mu rafet nii, emballé ko rek. Ñu ngi koy jaay suñu pharmacie yi laa ko jëndee.
Non, boo demee Afrique, mën a dëkk Afrique yi, ay Mali yi am nañ fa ce qu'on appelle la médecine traditionnelle améliorée, MTA, la médecine traditionnelle améliorée, nga xam ne nii lañ koy def ba mu baax.
Voilà. Voilà. Jeex na.
Comprendre nga, mu am ay ñu reconnaître ko, mais ñun Sénégal lañ mënta reconnaître, c'est ça.
Ah mais professeur, loolu ci yéen la nag. Lii di médecine traditionnelle bu Inde la.
Ça
Waa Inde am fulla bañ koy jaay suñuy pharmacie.
dañ koy defar.
Yéen tam da ngeen di fexe ba seeni garab ngeen organiser ko di ko def nii ñu koy mën a jaay suñuy pharmacie tamit.
Waaw.
Bu ngeen toogee di si daan loolu du mës a am. Gis nga code de la presse bi, gars yi bañ ko defaree dañ ko teg assemblée, nanguñ koo voté. Gis nga bis mu nekk si nekkoon di coow. Bu ngeen génnul yëglu, parce que mosuma leen dégg ngeen yëglu nag yéen.
Non, yëglu nañ fi benn yoon.
Ah professeur, ñi seetaan sax gisuñu leen.
Def waaw, yàgg na, def nañ fi. Non, toujours dama koy wax Pape, def nañ fi kii nu mu tuddati, conférence de presse.
Waaw. Waaw.
Mais xam naa ni mooy li may wax rek, xam nga fajkatu Sénégal.
Deful bruit daal.
Waaw, fajkatu Sénégal toujours dama koy wax ci fédération bi. Ku nekk da ngay toog sa ruq di encaisser sa xaalis, yaakaar ne affaire yi maa ngi dox. C'est ça le problème, waaw.
Jàpp sa ñaam.
Tey exemple le président Gawsu nga xamante ni ñoo bokk fédération, ma koy saluer au passage.
Loolu tam
Bi mu nekkee sunu président, man ci bureau bi laa bokkoon. Mais def na 2 ans yoo xamante ni moom il est le président des tradipraticiens, Gawsu Samb. Mais amuñu woote wuñu réunion ci 2 ans yi. Réunion laa wax de. Pendant 2 ans nga nekk président, kuréel mi ngi fi def 2 ans defuñu activité.
Kuréel gi mi ngi fi daal, mi ngi fi, jeex na.
Donc loolu est-ce que dina mun a dox?
Léegi nag waa ministère de la santé buñ ne ñii seeni mbir yitteelu leen, kon ñun nan lañu seeni mbir di yitteel? Man ki nga xam ne mbiram yitteelu ko, yow doo jël sa temps di leen woo ne leen kaa ñëw wala. Donc gis nga seen kii boobu, projet de loi bi mi ngi assemblée, dina fa def 10 ans, dina fa defaat 10 ans, kenn du ko laal.
Yàgg na fa de. Yàgg na fa dëgg.
Parce que comme yéen ñi war a taxaw temm, waa ji politicien bi doon dox taxaw temm pour mu jàll ba ngeen mën a officiel.
Waaw. Yàlla.
Bu ngeen ci taxawul nag, ku nekk rek di lijjanti mbiru boppam.
Non, xam nga Pape, le problème en est que sur la médecine traditionnelle Sénégal mooy li nga wax, fajkat yi lu ci bëri 90% maa ngi ñoom ñooy am.
Ah
Commencé ko ci sama bopp, dañuy business.
waaw.
C'est-à-dire mooy li ma wax tànk te toujours dama koy wax ci fédération bi. C'est-à-dire que bu fekkee yow nit ñi ñu ngi lay rànk xaalis bi ñëw rek, yow loolu ngay occupé.
Nga ne awma jotu dem di ay fédération wala di
Waaw kay, daw ma kii, ma ñooñ perte de temps la. Léegi bu ko defee yow lan ngay defal sa askan ak say doom ëllëg wala say sët? C'est ça le problème.
dans l'avenir quoi.
Mais psychologique boobu la nit ñi am dans l'avenir.
Voilà. Voilà.
Et puis lan nga mën a liggéey loo xamante ne tey di nga ko fi mën a bàyyi dem.
Voilà.
Ñun amuñu habitude bind ay livre, ñun amuñu habitude joxe xam-xam sax. Aw lii may def nii sax ñu bëri dañ koy kaas.
Waaw, parce que garab yi ngay joxe nii war nañ ko mën di jaay ci ay pharmacie, te pour ñu jaay ko ci ay pharmacie il faut ngeen organiser wu.
Ñu bëri ñu ngi koy kaas. Waaw, ñu bëri dañ koy kaas. Waaw, lii may joxe nii ci tali bi rek am ñu bëri dañ koy kaas.
Voilà.
Parce que da ngaa xam-xam waroo ko joxe.
Waaw, man kay xëy naa jar.
Xam nga wax naa la ko.
Am na ñu ko doon naqaru, waaw, xaw yi am na yoo xam ne kenn du ko joxe publiquement, nangam nag.
Waaw kay, mi ngi noonu. Donc pour ñun loolu moo ñu tardeel.
Voilà.
Donc fan la ñuy dem?
Mu tardel kay vraiment.
Man su ma xëyoon dee tey, li ma xam ak as néew, mais day yàqu rek.
Ah, bari na kay ñu fi dee deewaale li ñu xam, kenn xamul luñ toll.
Waaw, yenn saa yi man ngay dem ci benn paa bu am xam-xam boo xam ne xam-xam bu mën a jëriñ nit, nga laaj ko mu du ko joxe. Nga proposé nga xaalis pour jënd ko, mën ko tasaarewaat, mu bañ. Léegi day dee xam-xam ba.
Waaw. Waaw.
Mais fan lañ dem? Lii am Amadou Hampâté waxoon: en Afrique, un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle.
Bibliothèque. Waaw.
Keroog sax maa ngi koy wax ak benn, def naa benn tubaab, yàgg na, benn conférence bi ñu amoon, mun ma: en Afrique, un vieillard qui meurt est une pharmacie qui brûle.
Waaw, ci côté santé wax na dëgg.
Effectivement, de santé, effectivement.
Kay ci littérature la wax, moo tax mu ne bibliothèque.
Waaw kay, waaw moom en Afrique, un vieillard qui meurt est une pharmacie qui brûle.
Mais booy wax ci médecine mun nga ni pharmacie.
Te Pape, toujours dama koy wax, tubaab bi dañ ñoo nax, ñun ñoo gëmul suñu bopp.
Ndeysaan. Dëgg la.
Premièrement, yéen ñëpp gis ngeen ko, ay tubaab yi fi ñu ay américain sol ay américain wala américaine sol ay ndoket, ay tay baas, ñëw dem ca dëkk àll ya gën a kawe, tàngaay wa nekk fa.
Corps de la paix.
Waaw, nekk fa. Benn paa la ñuy gis mu am xam-xam, ñu jox ko 200 000 wala 300 000, nekk fa di lekk cere, di way suñu way, di fecci, ah waa jàng làkk bi, comprendre nga, di épuiser xam-xamu paa bi, def fa un an yóbbu.
Di di dëbbu, di def lépp, jàng làkk ba di yóbbu.
Bu ñu demee yooyu dañuy defaraat ay garab, indi ko jaayaat ñu ko, indi ko jaay ñu ko.
Bu subaa ñu defaat ko ay garab.
Ñi te ñun xam ressource bi ci ñun la. Bu ko defee nag ñun suñu complicité dañ naan: ah, tubaab bi de dégg na olof, tubaab bi de nekk day sol yére olof, tubaab bi de jàmbaar la, tubaab bi day lekk cere, tubaab bi day war mbaam.
Ndeysaan.
Ndax fekk ñoom ñi ngi préparé leneen seeni sët. Donc foofu la ñu rawee.
Waaw waaw. Dëgg la.
Léegi bu defee nag ñun dañu am complexe. Te yow paa boobu nag, man su ma demoon en tant que sénégalais, Ne ko 500 000 a ngi nii, waaye jox ma sage-femme bi, mu bañ.
Mu bañ, c'est vrai.
Léegi nag mu dee suulaale ko.
C'est vrai.
Donc fan la ñuy développé?
Benn Corps de la paix américain wala japonais. Muy Zika yi ñëw ne la plante lu fi jëriñ nga tratatati wax ko.
Waaw.
Lu muy faj.
Waaw, pare mu la merci, jox la benn kii ay tàngal wala booba wala mu jox Waaw, benn dispensaire bu ndaw.
wala tabax na ci benn dispensaire. Voilà.
Kii léegi bu demee nag, garab boobu bu ko jëlee di ko jaayee 5000 francs. Bu ko di ko jaayee 5000 francs wala 3000 sax wala 2000 wala 1000 francs sax exemple, mais ñaata pharmacie lañ koy jaay ci au niveau mondial?
Te doo xam sax ni yow yaa ko joxoon secret bi. Te Loolu duñ ko mentionné.
Mi ngi noonu.
Ak plante bi affaire bi jóge duñ ko wax.
Léegi ay milliards lañ ciy am te fii la jógee.
Dëgg la.
Moo tax gëmuñu suñu bopp, mu ngi noonu rek.
Ndeysaan. Doy na waar daal.
Jërëjëf waar, waaw.
Waaw, mais nag professeur tam daf loo gis rek, xeex boo gis il faut am ñu ko jiite quoi.
Jiite.
Loolu il faut yow nga jëm cee waslu àq.
Non, man masul naa àq pa ba sonn.
Voilà.
Tey dina am loo xamante ni man daan naa dem. Dem naa au niveau médecin yu bëri xam nañu fii Dakar, boo demee kii centre régional. Ak gouverneur dafa na fa ay demande pour la valorisation de la médecine traditionnelle. Boobu bi ma koy def, xam nga laa doon def? 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, def naa ba 2019. Gàmmu Tiwaawan gu am damay dem def consultation gratuite. Màggal Tuubaa gu am damay dem di yóbbu, def fa une semaine, yóbbu équipe de personnes wala huit personnes wala 13 personnes. Te financé lépp maa koy financé, ñu nekk fa. Plus de 1000 personnes dinañ ko jël, defal leen consultation gratuite, nekk fa pendant une semaine. 3 jours avant màggal, jour màggal, 3 jours après màggal. Yenn yi am na ñu may seetaan kër sa buntu kër sëñ Modou Bousso Dieng. Xayra def nañ ko fa ba taay. Buntu kër sëñ Fàllu ci jumaa ji def nañ ko fa ba taay. Njaasaan noonu, Tiwaawan noonu. Comprendre te gratuite lañ ko doon def. Pour la valorisation de la médecine traditionnelle.
Waaw waaw
Nit ñi doon nañ ci gis seen bopp ak yu demee noonu. Donc phase boobu ñu def nañ ko ba xeex. Liñ consulté ci Sénégal ëpp na 1 million de personnes bi kii dossier yi. Te lépp gratuit lañ ko doon def. Léegi nag da ngay toll foo xamante ni tamit
Da ngay tal sa bopp.
Da ngay tal sa bopp ak sa njaboot tamit.
Ah, waaw, c'est mënoo clinique bi chaque jour tam di daw ci affaire yoo xam ne yow kese nga nekk ci gars yi, gars yi newuñu.
C'est ça.
Loolu tam
Mais liñ liggéey ci Sénégal buñ tamuwul, ñi ko fi liggéey bariwul la ci médecine traditionnelle. C'est que nag dañuy liggéey ci ker gi, kenn xamul woon.
Waaw, dëgg la.
Xam nga li ma la wax ni kenn.
Waaw, dëgg la, gis naa ne gars yi yëngu ci affaire moom, ñoom ñëpp xam nañ.
Waaw.
Xëy na public bi nii.
Waaw.
Ñu si bëri xamuñu la woon ak à part ñiy seetaan vidéo yi.
Mi ngi Ci Waaw.
Mais ci suuf moom. gars yi li nekk ci milieu bi. Waaw, ñoom xam nañ la moom.
Waaw kay, mi ngi noonu. Man parce que ñun ay taalibe lañ ko ay taalibe lañ.
Waaw.
Ñun ci suuf rek bëgguñu woon sax.
Voilà.
Lii sax yaa ci jàpp, yaa tax ñuy.
Waaw, mais mënul ñàkk.
Fay.
Mënul ñàkk.
Donc noonu lay demee, mais dinañ ci gën a defaat suñu.
Waaw, mais nag comme du doy daal, après ngeen jëm ci réfléchir. Xool yan moyens, comme tam jamono ubbeeku na.
Incha Allah.
Communication gën na yomb. Xëy na bu njëkk ba ni nga doon solo si daal fu ne nga bëgg fa dem.
Dem.
Te léegi ak système communication yi bees yi gën na yomb pour di def ay doléance wala communication yi nit def ay réunion te doo déplacé.
Déplacé.
Yëpp léegi c'est possible, moo tax mun ngeen ko utiliser tam profiter ci.
Effectivement.
Parce que tamit bénéfice su Sénégal lay nekk quoi.
Effectivement, waaw.
Parce que garab yi ñuy defar ay garab ñu koy jaay pharmacie, mu nekk ay sirop, ay comprimé, ñu nekk fii lañ ko defaree.
Dafa Dafa baax, effectivement.
Loolu dafa baax daal. Baax, voilà. Mais boo duggee ci pharmacie yi ngay xool yëpp ñu lay def, man dama ci gën a naqari ba yow sax bu ñu la doon def ay États-Unis, mën nga calculer États-Unis tolloowu leen.
Waaw.
Ay France kañ lañ fi nekkoon, ay Angleterre, mais dañ lay defal Maroc, Inde.
Waaw.
Te ñooñu ëpp ñu benn capacité côté boobu.
Benn capacité, waaw, c'est vrai.
Bu ñoo leen ci rawoon sax ay jamono ci ginnaaw. Étudiant marocain yi def médecine, Dakar la ñuy jàngee médecine.
Des na tuuti sax, gis nga Mali, Côte d'Ivoire.
Waaw.
Léegi mu raw ñu ak Ghana.
Waaw.
Même Ghana seen médecine traditionnelle dafa dañuy defar ay Ñoom tamit dem nañ, waaw.
C'est vrai. Nigéria moom dama ko jëlee ñoom. Moom dañuy defar seen i garab ñoom. Kon professeur, vidéo bi gudd na, ñuy jéggalu ñu doon suivre, mais du ma yu mën a ñàkk yu mel nii léeg-léeg quoi.
Gudd na.
Voilà.
Waaw,
Kon ñu lay bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bii di ñëw.
Donc ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Comme ni nga ko waxee Pape, du mënta ñàkk, mais tamit ci médecine bi la, ci faj bi la, ñu bëri tamit ñu xam baaxaale na ci tamit quoi. Dafa ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.